Mbokki Moustarchidiine ak Moustarchidaati yi, am di jàmm yeeg dëkkandoo yi, ñun xale yi Daayiratul Moustarchidiine wal Moustarchidaat ci bépp gox, ñoo leen di sargal, di leen masawu coono ci bëccëgub tey jii, di jiital suñu nuyoo suñu sang, suñu responsable moral bu ñu amul kenn ku dul moom, muy Seex Seydil Muhammadul Mustafa mi ñu jëlee ci lëndëm, indi ñu ci leer ba waral bëccëgu tey jii. Gannaaw loolu, ñu fas yéene ànd ak yéen ci ay baat yu yéeme jóge ci góor gu peeg jamonoom jëm ci góor gu yéemoon àdduna. Baat yooyu dooree ci: haza min Allahi tajri hawlahu al-usuru, yaa ashbaha annaas bil faaruuxi yaa Umar. Mu di ca dem, di ci dem ba taaful bilaad ala haylin shamailuha taxki shamailahum min bayniha wurar.
Waaw mbokk, baat yooyu de mi ngi jóge ci góor gu peeg jamonoom te ni woon: afnaytu asbaabal xayaati dirasatan wa balawtu kulla wasaa'ilil irfaani. Kooku mooy suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Mu baaxee ko góor gu yéemoon àdduna ki nga xam ni wa min baadi la gaali qad warisa sumaydaw sirrihi Umarul Mukarram qad xawali inaama ba fekkero tariixa Tijaan ba tuxoo jëm soowu jant Afrique. Gaynde njolloor moo ko tawul ca Fuuta, di suñu maam Cheikh Omar Fuutiyu Taal radiyallahu anhu. Kon ñu ngi leen di ñaan ngeen xerawlu tuuti, ñu dikk ak yéen ci yooyu lebaat.
من الله تجري حوله العصر. يا أشبه الناس بالفاروق يا عمر. Ee yow sama askan, dékk ma say nopp ma dégtal la góor Yàlla goo xam ni borom bi dottil na koy may ba mu fees dell ak mbaax ak jàmbaaram, ni ki koom-koom ak xarala, ba tax na amul benn génération bu ñëw lu dul daw na ak i keppaaram ngir tànku cig mayam, tëbbu cig leeram. Tax suñu maam Seex Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ci ñawub xalimaam ne man de Ahmad Tidiane gisuma ku gën a nduroog Umar ibnul Xataab Al Faruq ni ki suñu maam Seex Umar Fuutiyu Taal.
في طير صور حتى تمثل في أعمالك الصور.
أوحى إليك بما في الطي من صور حتى تمثل في أعمالك الصور. Mbokku sama, xanaa xamoo ni góor googu ngay wax, Yàlla ko yanqal li mu dëxañ ci biir Alquraan ci bépp anam, ba nga xam ni saa su jëfandikuwaan nga yëg ni Alquraan la ju taxaw, waaye de daawul jëfandiku mukk ci yoonu Yàlla ngir bànneexu bakkanam.
Wallaay.
Jërëjëf mbokk.
رسالة من خيار ما لها سبب وسيرة من رجال.
رسالة من خيار ما لها سبب وسيرة من رجال دون سير. Sunu maam jii di Fodé Adama Aysa, Yàlla ko wóolu dénk ko mission, jële ko ci tànneef bu wóor ba amul benn lënt lënt, ndax Allahu ya'lamu haysu yaj'alu risalatahu, du ko jaawale mukk. Looloo tax Alxaaji Omar Fuuti tegoon tànkam te jaar jaaru buuru Yàlla yi, ba tax ay jaar jaaram dees ko jaawale mukk fu Buur Siin ak Berak di Waalo mbaa tent wala ak Damel di Kayoor.
تسعى بها خطوات الجد في ثقة لكل منطقة من سعيها أثر. Waaw waaw Omar, ci lu wóor, ndax jéego yi jaar-jaar yooyu ci la gaynde jëllooruk Fuuta feeñaluk jàmbaar yi fees dell kiiraay ak dogu.
Ba foo mën a dem ci àdduna, daa fa gis ay jeexintalu jéegoom yu tedd yooyu.
أيدته بكرامات مخلدة وفي الكرامات ما تحيا به
Ayadtahu bi karamatin muqalladatin wa fil karamati ma tuzla bihi lfikar. Xadija weddi kay gis bokku ca, ndax jeexintalu jéego yooyu moo ngi firnde woo ci ay teddanga yu dul naxsaay ba mukk, doon géeg mbambulaan di walangaan di wëy feesal dex yeeg dégg góor Yàlla yu ko yittewoo yépp ngir yokk ci xalaat yu taaru yu du mën dëgg jariñ pénc. Cëy Maam Seexu Omar moo bari may.
أنقذت أمتنا السوداء حين شكت من قبضة الشك فارتاحت بك الأسر. Sama càmmiñ, gis nga may yooyu ngay wax ci góor googu moo waral keroog ba sharq ak gharb, samal ak janub ci aalamu soodaan di jàmbat seenub naqar ci gën gatarub jàmbat ngir der bu ñuul bi ñu nara teg ci ëttub xeebel. La Maam Cheikh Omar tàllal loxoom bu tedd ba, taawu ca askan wa, di ko aj, di ko aj ba askan wa mujj di seey ci géeju bànneex ak mbégte, tee ci tefesug noflaay ba suñu jooni Yàlla tey ji. Cey Omarul Mukarram moo jara sopp.
وخدتها برضا فامشي لغايتها وفقا لفكرتها فانقادت الفكر. Gis ngeen askan woowu, Maam Seex Umar yamul ak moom foofu, ndax da ko yit wombat ci mbaax ak ngërëm jëmee ko ci jom baxtanu doye yu kawe, mu dëppoo jagle jagle ruuxu askan woowu ba mu.
Ci ne sax nag seeni ruux yëpp fox di womat ci maam Seexu Umarul Fuutiyu gën ngaa rafetub anam.
لما سمعنا رجالا يذكرون به وأفضل الشيء ما طابت به الذكر.
نعم نعم نعم. لما سمعنا رجالا يذكرون به وأفضل الشيء ما طابت به الذكر. Ci looloo tax foo mën a dem ci goxi àddina bi, turam a ngi fay siiw di fa law, góoru Yàlla yi di ko kañ, di àddu ci mbaaxam, ci jikkoom ba ci njàmbaaram ci bépp fan. Niki noonu suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum defee ci bisu dibeer ci 27 ci ñeenteelu weer ba ci atum 1986 ci nasara, muy jouru dimanche le 27 avril 1986 ca kër maam Jëmu Njaay. Jërëjëf maam Cheikh, yow mi ñu xamal kuy maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, yal na Yàlla wéral cër yi maam, yokk at yi, nga yàgga nampal njaboot gu ndaw gi ci leeru mag ñu baax ñi. Amiin ya rabbal
قلنا لهم لا أقل الله زادكم زودتمونا بما في ضمن عبر.
Qulna lahum laa aqalla allahu zaadakum zawwadtumuna bima fi dimnihi ibar. Sama jigéen, jaajëfal goog nga jaajëfal suñu maam Cheikh dey, niki noonu la tàllal loxo buur Yàlla subhanahu wa taala di ko ñaan Yàlla bu mu neewul mukk yóbbalu gaañu baax ñooñu doon kañ maam Cheikh Omar Fouti, nga xam ni fees na ci seen yóbbal yooyu ay kàddu yi jariñ askan di leen delloo ci yoonu Yàlla ngir rawali pas-pasam.
تلك المعارك تدعو للدفاع فلا تدعو إلى الظلم إن الظلم يفتقر.
تلك المعارك تدعو للدفاع فلا تدعو إلى الظلم إن الظلم يفتخر. Yow mi réeree mbir li waral Alfuutiyu daan jaamaarloo ak noon bi, na la wóor ni jihaad bu mu masaana def da ca daan fegu di ca fegal lislaam ay baaxam, waaye musul jug mukk ngir ay tooñ. Te sax Alfuutiyu xamoon na ni tooñ day cër bu suufe la ci nitu Yàlla yi, ba tax na musu koo def te daawu ko digle.
كل مساعي بحكمتهم على
Googoo waraloon Seex Omar ak ñoñam jël la sagesse def ko muy fondement seen bépp activité, yëkkatee ko ak teddanga bu dellu ci makaarimul axlaaq wal karaamatul insaaniya. Moo xam ñu nekk ci seen biir askan doon fa ñu màgg wala ñu sangu noon ba daan ko ci goxam, kum ci mënta doon, tedd nga rek lañuy woyee ak maanatu gu mat sëkk.
طاف البلاد على خيل شمائلها تحكي شمائلهم من بينها غرر. طافوا البلاد على خيل شمائلها تحكي شمائلهم من بينها غرر. طافوا البلاد على خيل شمائلها تحكي شمائلهم من بينها غرر. Moom kay maam Seex Omar yàgg naa dégg an jaaraama kodde Adama Aysa El Hadji Omar Fuutiyu Taal, ndax war na gox yaa ci àndam ak seen fas naaru góor ya nga xamante ne soo koy xool ba mu yàgg sa xel day dem ci fasu naaru góoru asxaabu rasul ya nga xam duñu tooñ mukk ngir bañ a jéggi sart ya di melal jikkoy seen nga war ya. Te tax fasu naaru góor yooyu mën nga koo xàmmee seen pel ya mbaa seen jiib. Lii day suñu maam Seex Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo ñu ko wax su kër jëm. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Barakati sayyidina wa habibina Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy.